Tiis wi gonto kon dal ci football bu Sénégal Ligue 1 bi ak fële ca Thiès kon la xewe génn àdduna ko Youssou Diouf, joueur la bu AS Saloum, Ligue 2 la kon nekk nag jongante boo xam ni ñi ngi doon dox seen digganteeg Amitié FC. Gannaaw bi nu jongante ba noppi nag ci la daal di ñàkke bakkanam. Ba fii nag xamunu lu ko dal dëgg-dëgg. Ibrahima Diouf moom mooy coach bu AS Saloum, moom lañ ci teewlu ci jokkoom ak Gabriel Coly.
Li may njëkk a wax mooy déjà métit, ah métit, parce que xale boo xam ne voilà ngeen nekk ensemble, nekk ci vestiaire yi, dugg génn, mu joué, match bi jeex, mu toog génn àdduna, métti na. Waaye ñun, comme ni ma wax rek, ñun ñu delloo lépp suñu borom, parce que wax dëgg Yàlla xale yi tey ils sont abattus, voilà. Donc bette na, waaye amuñu pexe, amuñu pexe, parce que ñun décidé wuñu, Yàlla mooy décidé, def na li ko neex. Léegi nag ñu muñ te xam ne xale bi liggéey na, parce que bi mu fi nekkee ba tey jàmbaar la fi wane, correction la fi wane, discipline la fi wane. Ba bi match bi tàmbali, woo naa ko, waxtaan ak moom lu yàgg sax, waxtaan ak moom lu yàgg, mu dugg, match bi jeex, mu toog fi mu toog, génn àdduna. Je pense que loolu la, loolu daal lañ ci amagum nii ci hôpitalu Thiès bi, toog di xaar formalité yi nga xam ne sur le plan administratif moom la ñu xaar pour jéem a jël corps bi yóbbu ko Kaolack. Joué na 20 minutes, remplaçant la dugg, joué na 20 minutes. Après bi match bi jeexee, voilà, nuyoo na comme xale yi nii match bi jeexee rek nuyoo ñëpp. Après bi mu ñëwee ba ci banc de touche bi ci la toog, bi mu toogee nag, voilà, ci la daanu. Jéem nañ ci nag, wax dëgg Yàlla, sapeur yi ñëw nañu, jéem nañ ci, waaye Yàlla def na li gën.
Muy lu doy waar. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoon ak yéen.
Ñu wax ci lakk gi am fële ca Grande Côte Opération nekkee ca Xiinin ca département bu Kébémer. Lakk goo xam ne nag tey jii ci ngoon la fa daal di gane si, yàq fa lu bare bari itam. Naam ne sapeur pompier mujjee nañ ko wallu. Nafissatou Ndiaye.
Jéye ji ñu ngi ko yëgal dibeer ji ci ngoon, mu amee ci usine bu bees bu Grande Côte Opération du GCO, te nga xam ne drague bi jamono ji mi ngi yam ci village bi di Xinin Alassane, féete ci commune bu Thiep ci département bu Kébémer. Waaye kenn ñàkkul bakkanam ci boobule jéeya, waaye amul itam ku ci am ay gaañu gaañu. Lakk gi amee ci saa si ci leen daal di toxal usine bi, daal di koy yóbbu fu am kaaraange ngir moytandiku bépp loraange. Lakk gi nag bi mu amee ci saa si la secours yu nekk ci biir société bi daal di booloowee fexe nuñ ko fayee, waaye biñ demee ba ci biir lakk gi daal di gën di yokku. Ci noonu lañ daal di woowee sapeur pompier yu Saint-Louis, Louga, Géewul ak Kébémer ngir ñu wàllu leen. Ci lañu ci daal di nekk ba ginnaaw tàkkusaan ci la daal di fay. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye. Exploitant forêt bu Sébikotane woy kon ne duñu ànd ci ñu tabax foofe pont sec bu entreprise Holding Gueye, ndax nag gis ni mën naa andi njeexintal ci boobule àllam. Collectif bi nga xam ni boobaak léegi ñoo koy xeex, tey jii doon nañu yëgluwaat ngir ñu dégg leen. Demba ba muy wax seen tur lañ ciy teewloog Abdou Diouf Diagne.
Holding Gueye, dañuy rappeler ne privé la, te yu mel ni suñ koy def ci forêt classée day fekk mu nekk intérêt public, ba pare day fekk aussi mu nekk lu nga xamante ni day am déclassement. Ñuy rappeler nit ñi ne jusqu'à présent déclassement amu fi. Di leen fàttali ne aussi collectif yi fi taxaw nii demandé nañ déclassement depuis 2018 pour extension seen dëkk, mais autorités yi dañoo préféré tàng xam lu loolu, ndax protocole bi boo xoolee ñii bi ñu toogee fii ñu ngi ko def juillet 2024, donc te fekk ñun déposé nañ loolu depuis 2018. Te ñoom ñoo ñu jaayoon benn projet. Liñ ñu jaayoon mooy du ñu ñëw fekk benn nit di aatimoo lu dëkk bi yëpp soxla ko, ñu koy bàyyi ak moom. Te jamono yu weesu defe naa gis nañ président delloo na waa Ndengleer seen 80 hectares. Ñu naan waaw ne déet, mu dem Mbourkat delloo leen 110 hectares, te ñooñu ay privé lañ ko joxoon. Defe naa nag nekkuñu ci ñaari Sénégal, benn Sénégal lañ ne. Comme benn Sénégal lañ ne, kon du def loolu foofu ñëw fii di ñu xañ di ko jox benn privé. Te Holding Gueye dafa wax ay wax yu waroo, ndax moom projet bi si 40 hectares la woon, mu jékki-jékki ñëw autorités yi ne def ko ci 115 hectares. Loolu tey na xel. Ñun pare nañ pour lépp, pare nañ pour lépp, parce que boo xoolee li ñu wër yëpp nangu nañ ko ci jamonoy Macky Sall. Ñoom nag mënuñoo ñëw ñuy nangu 115 hectares di ko jox benn nit, ñun ñu continuer di leen seetaan. Duñ ko seetaan. Holding Gueye du fi am dara te du fi mës a am dara, te bañuñu ci dara nag. Li ñu leen di xamal mooy ñu suspendre procédure bi nu mu gën a gaaw, Holding Gueye jóge fi. Non seulement loolu, mais ñu acté déclassement bi pour population yi am fu ñu mën a def seen extension dëkk.
80 hectares yi Babacar Ngom delloo nguur gi ba tey nag di andi jiixi jaaxa ca askanu Jilax, tax nag ñuy woo nguur gi li nga xam si moom lañ ca war a def dëgg-dëgg ñu daal di koy amal. Modou Diouf mi nga xam ni kon moom mooy njiitul ñi ciy yëngu boobaak léegi lañ ciy teewloog ndongo ka.
Diggante
Djilakh ak Ndingler, problème bi dafa yàgg, parce que loolu depuis donc 2008 la Ndingler di dugg ci biir suufu Djilakh. Problème yi bëri foofu. Après autorités yi ñëw depuis 2010 pour def une délimitation administrative en présence du préfet. Donc autorités yi ña nga fa woon ak autorités coutumières yi ak chef de village yi. Aujourd'hui problème yi su amee ba ñu def délimitation administrative, Ndingler ñëw dugaat nag ci biir suuf soosu noonu di fa réclamer depuis 2019 ci suuf bi nga xam ne dañ ko attribué woon Babacar Ngom. Léegi nag dem na ba un moment donné kenn mënatu fa béy, autorité administrative bi tere pour ñu béy foofu carrément, génnee arrêté. Ba si yàgg ñu jékki-jékki rek Babacar Ngom jël suuf si delloo ko état du Sénégal. Donc ñun suñu rôle tey mooy ñu alerter, parce que population Djilakh du nangu nag ñu jël suuf soo xam ni ci village Djilakh la bokk, bokk ci commune Sindia, ñu jël ko nag war koo jox beneen village boo xam ni wax dëgg fa yàlla nag bokkul ci commune Sindia. Loolu vraiment dina nekk loo xam ne catastrophe lay indi ci zone bi, te loolu wax dëgg fa yàlla ñun ñaanuñu ñu ko yàlla. Ñu observe bu baax. Donc ñun aussi xam nañ lu xew. Ñun duñu toog ba état du Sénégal jël suuf si séddale ko ñu si, dañuy alerter donc pour problème bañ a am ci zone bi, te alerter aussi pour ñu jot li nga xam ni Djilakh moo ko moom naturellement.
Léegi suuf soos tax ngay wax te Sedima Babacar Ngom mi ko moom daal di koy delloowaat état bi, ci ñaata hectare lay toll?
Ñu ngi toll ci 80 hectares sur un titre foncier de 225 hectares.
Léegi jàpp ngeen ni bu ñu respecté délimitation bi administrative bi, forcément suuf si de dellusiwaat ci Djilakh.
Bu ñu respecté délimitation administrative bi, Ndingler amu fa centimètre suuf, Ndingler amu ko fa. Xamuñu ci lu état nekk, mais ñun xam nañ li nga xam ne ñun ñoo ko moom, bëgg ñu delloo ñu suñu àq. Mais ñun ñu ngi alerté pour jàmm am ci zone bi ba pare li nga xam ne ñun ñoo ko moom, Djilakh moom ko, commune Sindia moom ko, ñu delloo ko ko.
Ñeneen ñu doon ñaxtu ni ki tey jii ñoo di askan wa yeewoo ca Yëmbal. Li ñu bëgg nag moo di liggéeyu xàllo bàyyeekoo route des Niayes jaar foofee, kon ñu daal di koy matale. Fi mu toll nag dañ koo bloqué ndax ne la ñu daylante woon ak askan wa dañ ko respecté wul. Aminata Ba.
Deux fois deux voies nekk càkkutéef askan wi dëkkee ci Yëmbal. Ñu daal di mobiliser wu nag dox ci station bu Yëmbal jëm ci croisement Tali Diallo. Lu toll ci ay téeméeri manifestant daal di génn nag ngir fësal seen ñàkk ànd ci defar benn voie dong ci tronçon bu Yëmbal ci lu jëm ci projet route des Niayes.
Ageroute tàmbalee Pikine ñëw ba police Thiaroye yi, mu ne diggante Thiaroye yi ak Yëmbal comme dafa am ay kër yuñ fi war a toj, xaaral mu tëb ñaari parti yooyu dem tàmbalee Kër Massar ñëw. Mu liggéey Kër Massar ba station Yëmbal, def ko deux fois deux voies. Ñu jékki-jékki ñëw mu set suñu, ñu ne ko loo ñuy doyee, liggéey bi la ñuy xaar. Mu ne dañoo am benn situation stratégique bu ñuy taxawal, dootuñu ko def deux voies, benn voie lañ koy def. Ne ñoom ñoo teg benn solution alternative, c'est en cours de validation. Ñu ne ko loolu kenn du ko valider, suñu deux fois deux voies la ñu bëgg.
Ñu booloo ci ab collectif ñu duppee ko deux fois deux voies ou rien. Ñoom nag ñu xamle ni dinañ jébbal ab plainte Ageroute di maître d'ouvrage bi le projet. Manifestant yi bëgg itam ñu amal ab audit financement bi.
Man maa interpellé le ministre Amadou Hott de l'époque, le ministre de l'économie, du plan et de la coopération. Mu ne dama bëgg ngeen sant yàlla parce que gis naa président bi fi nekkoon mooy président Macky Sall. Projet bi ñaan naa ko ba yóbbul nañu ko ba 58 milliards. Kon Yëmbal dinañ ko defar, Malika ak Thiaroye yëpp dinañ ko defar. Kon loolu moo tax bi ñu ñëwaatee ba tey 2026, Ageroute ñëwaat di ñu wax ne xaalis amul. Moo tax ñu ne état du Sénégal dañu auditer ñu projet bi.
Ñu taxaw temm ngir nag li ñu bëgg ñu defal leen ko. Askan wi fas yéene wéyal seen mobilisation. Week-end bu nekk ñu fas yéene amal ab manifestation ngir rek Ageroute daal di defar deux fois deux voies ci seen commune bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Askanu Combi ga ca département bu Kaolack, ñoom ndox mu ñu naan la ñuy dagaan, ndax ne nag metti na lool ci jamonoy tàngoor wi ak itam koor gi, seen robinet ya di tëj. Fi mu toll nag société bi la di Flex Eau lañ ca joxoñ baaraamu tuuma. Jatta Ndaw may coordonnateur collectif bi ëmb askan wi fare foofee lañ ciy teewlu ak Fatou Mbow.
Depuis jeudi ndox mi ñëwatul ci population commune bi Thiomby. Muy lu métti nag. Foog naa foofu mooy tey ñetteeli fan ci jamono yu weeru koor, muy Ramadan ak carême ni ñu koy waxee. Population bi dañu soxla ndox. Loolu nag mu am coupure boo xam ne dafa ñëw ci population commune bu Thiomby, mu ñu sonn lool. Présentement li may wax nii tàng na instant yi, ñu dañuy bëgg a sangu te nag mënoo woor ba ngoon te doo laal ndox. Te lii commune bu Thiomby daf ko yàgg a dund. Population dañuy souffrir bu baax a baax ci jafe-jafe ndox au niveau de la commune de Thiomby. Te loolu nag dafa war a jeex, ndax nu muy demee nii te loolu dañ jàpp ne OFOR ñoo war a jàppale Flex Eau ñu mun a régler problème mu ndox mi dans la commune de Thiomby et dans toutes les communes yi nga xam ne moom ñoom ñoo fa nekk. Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu nag mooy chaque jour yi door OFOR. Kon donc dañuy wax ne état du Sénégal ñoom ñooy responsable total bi, ndax lépp loo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy dund si lu baax ñoom la, lu naqari ñoom la. Kon donc dañuy bëgg État bi def intervention le plus rapide possible rek le problème bu ndox bi. Ndoxu teen bi mënut a yóbbu jur gi, mënul yóbbu jur gi, ndax foofu noonu presque dañuy dundee bay ak càmm ak jaay la ñuy dundee. Kon boobu buñ toolee fii jur gi am jafe-jafe, nit ñi sa am problème bu lu ñu naan, waxatuma lu ñu sangoo. Kon loolu dafa nekk koo xam ne dañ ko war a corriger nu mu gën a gaawee. Kon loolu yaa xayti dañuy woowaat le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement ñu jàppale population bi si jafe-jafe ndox mi, rawatina comme Thiomby bi. C'est pas la première fois.
Liggéeykat yi collectivité territoriale yi nga xam si nag diirub 3 at lañ doon grève, bëgg seen payoor yi ñu yokkale leen ko ba nu xaatimoon décret bi. Loolee nag ñu tàmbale woon koo jëfee. Tey jii la ñu xëy ne directeur général du trésor dafa bind bataaxal ngir nag ne loolee nañ ko dakkal. Nekk nag loo xam ni mbetteel dëgg lañ ci am. Lii tax ñu ni dàquñu benn yoon daal di sóobuwaat ci ab grève. Seen secrétaire général Ndiaga Diop lañ ciy teewloog RFM.
Dañoo am naqar ak mbetteel ci publication lettre bi nga xam ne moom la directeur général du trésor yónnee mbokku percepteur am yi pour leen wax leen ne nañu surseoir paiement wu revalorisation bu agent fonctionnaire. Loolu nag mu nekk mbetteel lu bu rëy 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 suñu nga xam ne processus bi enclenché woon na ba pare ba ñu commencé fay. Ñoom ñu xëy rek génn benn note circulaire, maanaam nañu ajandi indemnité bi nga xam ne moom la ñu war a jox suñu mbokk fonctionnaire. Loolu nag mu nekk loo xam ne ni vraiment mbetteel la suñu. Loolu day indi blocage ci légitimité droit yi nga xam ne moom la liggéeykatu collectivité locale am. Yéen a ngi fàttaliku ne 3 at ñu ngi toog di grève, 3 at ba ñu xaw a commencé gis le bout du tunnel, maanaam commencé di lekkaliku. Alors këyit yi nga xam ne ni moo génn vraiment mu nekk mbetteel suñu. Ñoom damaa jàpp ne respecté wuñu bépp liggéeykatu ki nga xam ne mooy liggéey ci collectivité locale. Ñuy wax nag ministre bi nañu dañ jéem a ñu respecté le protocole d'accord bi nga xam ne nii président de la République signé woon na benn décret boo xam ne dafa waxoon exécutif locaux yëpp ñu fay li nga xam ne mooy indemnité de revalorisation. Intersyndical bi nag du ñu bàyyi noonu mu set. Ñu ngi woo ministre mu impliqué wu ci li nga xam ne ni moo xew ci suñu diggante ak waa trésor. Intersyndical baa ngi rappelé di informer ñi ñu ne déposé woon nañu préavis de grève depuis le 2 janvier, dàquñu dem grève d'avertissement de 48 ci fan yi di ñëw.
Denis Ndour moom la ñu fal yees mandat 4 at ci boppu présidence Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Moom mi la nag ne dina def kemtulaay kàttanam ba lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu gën koo bàyyi xel. Alassane Seck la fa wóotu Denis Ndour, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Gabriel Coly.
Ñu wax ne ci mandat bi li liñ ci gën a bëgg a fësal mooy li ñuy wax droits économiques, sociaux et culturels, parce que dañu yàgg di liggéey di fësal lu bari li ñuy wax droit civil et politique. Léegi nag dañu bëgg a gën a fësal suñu liggéey, en tout cas ci mandat bi ci li ñuy wax droit économique, sociaux et culturel bi, jublu lépp ci mbirum nekkinu askan wi, rawatina seen ak seen yelleef buñ ko xoolee ci mbirum koom, ci mbirum dëkkuwaay, ci mbirum nekkin, ba nga xamante ne li ñuy wax naka la seen dund gën a mën a yokkoo wala gën a nekk loo xamante ni respecté seen ak seen yelleef. Ci loolu lañ bëgg a def l'accent. Waaye aussi ci li ñuy wax ndey sartu réew, ñu gën ci taxaw ba du doon rek loo xamante ne dañ koy bëgg di salfaañi saa yu ko nguur neexee. Maanaam booy xool ndey sartu réew mooy li gën a am solo ci doxalinu dëkk, ba nga xamante ni ñëpp buñ ci tënkoo duñu gis seen bopp ne lii ñu nas loo xamante ne mooy tax dëkk bi muy dox ci yoon bu mu war a doxee, ba nga xam ne kenn du gis sa bopp ne ah man de lii dañ ma ko teg te war ñu ma ko teg. Ma jàpp ne loolu lu sacré la war a doon, te sacralité justement constitution boobu ñun dañ ci am wàll bu rëy ci mooy lan, mooy naka la ñu war a def ba sàmm ko ba nga xam ne duñ ko salfaañe. Waaye daal ci gàttal, suñu liggéey daal ci mandat bi dina doon lu bëri ci mbirum droit économique, sociaux et culturel.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kaderlo ñu utali Fatick, waxtaane politique ak waa Pastef foofee nga xam ni li ñu bëgg nag moo di élection gox goxaat yi nu dëgmal moom ñu daal di fay xuuf pa. Loolu nag waral ba ñu ñëpp fa nekkee daal di fobu Aminata Goudiaby.
Responsable Pastef, Parti africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, ñoom nag fësal nañu seen ambition dem bokk ci jongante yi nga xam ni moom moo di élection municipale yi di ñëw. Nee ñu nag ñoom dañoo bëgg jël mairie yi ak itam conseil départementaux yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci région bu Fatick. Amadou Chérif Diouf moom mooy secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur te itam responsable Pastef la.
Loolu logique rek la mën a nekk, mënoo nekk.
Nekk ci réew, ñu jox la réew mi nga ciy def la nga ca mën, ñu jox la législative ba pare, li ci des nga koy bàyyee gars yi. Je pense il est extrêmement important pour ñu mën a appliquer suñu vision à 100% que municipalité yi ñi ñu jox ñu ko.
Jongante bi jëm ci élection territoriale yi 2027 yi tàmbale na ci week-end bi ci Fatick. Moo tax nag ñu doon amal ab lël boo xam ni dañ ci doon sensibiliser ci lépp loo xam ni moom moo jëm ci ni ñuy gérer budget ak itam ni ñuy gérer mairie. Cheikh Biteye moom mooy coordonnateur section PASTEF bu commune bu Fatick, moom itam moom mooy président du conseil de surveillance bu ASER.
Li ko waral mooy joxe ay jumtukaay yu leer ba nga xam ne bi militants yi, suñu ay militants ak suñu ay responsable xam fi ñu jëm, yenn bi ñuy laaj ñu mun ko yore ni mu gëne. Texte yi nga xam moom moo organisé loolu, yenn financement la ñu war a am, moo war a mun a doxal mairie, moo war a mun a doxal le conseil départemental, fan lañ ko war a jëlee.
PASTEF nag ñoom li ñu bëgg mooy doxalin bu mucc ayib ci mairie yi ba mën a méngoog li nga xam ne ñoom moom la ñuy wax jub, jubal, jubanti.
Il suffit pas de prendre des mairies, mais il suffit de bien pouvoir les gérer et d'être là, satisfaire Sénégalais yi seeni attentes.
Ñu ni nag buñ fi jógee daañu continuer di liggéey ba gën a massifier seen parti ci région bi. Ndaje yu bëri ñu ne fas yéene nañ koo amal, gën a mobiliser militants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci base bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Ñu daaneele ca Ndar Géej ak édition bi nekk nag mbir moo xam si ndem si Yàlla Alioune Badara Diagne Golbert moo ko daal di sosoon. Maire ba di Mansour Faye sax demoon na teewee ko. Ousseynou Diop.
Fanweeru édition yu kaamil yu Ndar yi daan nañ koy amal ci diwaanu Ndar Géej. Lii nag El Hadj Alioune Badara Diagne Golbert moo ko daan amal at bu ne. Malal Junior Diagne bi nga xamante ni moo wax ci turu comité d'organisation bi daan nay desiwaat ci sens bi nga xamante ni événement bi am na ko. Wax na itam ci lu jëm ci wàllu njàng mi ak étudiants yi nga xamante ni ay jafe-jafe ñu ngi koy am. Mu jàpp ni tey jile dialogue dafa war a am.
Lu nu bâche du doy. Ren utilisé nañu lu ëpp presque 100 bâche, teewul am nañu toog si naaj bi ndax lal nañu 600 ndës yi nii 600. Di profité aussi si barke alxuraanul karim bi ñu doon jàng fii, di ñaan autorité sénégalais yi gën a kawe ñu bàyyi xel bu baax a baax seen diggante ak étudiants yi nekk Sanaar, jéem a seet lan moo mën a nekk léegi ñu def ko, li mënul nekk ñu seet naka lañ koy pàcc pàccee boo lépp mat ngir diggante bi baax ba xale yi mën a jàng, ndax ëllëg ñoo war a jiite réew mi.
Maire bu Ndar di Mansour Faye ñëwoon itam teew ci bërëb bu ni mel. Moom gis na ni tey jile lu jëm ci wàllu kaamil yi, dimension bi mu am dafa rëy, moo tax muy ñaan état bi ñu gën ci jàpp. Wax na itam ci nan la ñuy fexe ba yokk lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy cimetière u Marmiyal yi.
Li dajal des milliers et des milliers de population, loolu état daf ci war a téye loxo, bien que gouverneur mi ngi def CRD, def na CRD pour préparer ko, mais ci wàllum taxaw logistique état bi da ci war a gën a dugal loxoom. Marmiyal bi ñu nekk man daanaka fees. Gis nañ fële ca Ngaleel armeel yoo xam ni yu fa nekk yu Ngaleel mën nañ ko yaatal de telle sorte que ni provisoire, temporairement disons, mën na abriter armeel en attendant que ñu mën a jël site bële nga xam ni moom la ñu réservé loon au niveau de Xar Yàlla.
Doomu Ndar yi daal di teewee lu jëm ci wàllu kaamilu Ndar yi bii ñu daal koy ubbi dimanche bi ci Marmiyal. Dimanche bi ci topp nag ñu nga jëm ci Thiem ak Thiaka Ndiaye. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Li ci ëppoon doole bokk na ci tiis wi dal kon ci kaw football bi, Ligue 2 bi, AS Saloum ak seen attaquant bi ñàkk bakkanam gannaaw jongante bu mu doon amal fële ca Thiès. Ginnaaw bi nag la daal di faatu bi mu fubalee ba noppi. Jamono ji ñi ngi ci amal ab autopsie.
Kii ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Mi ngi tàmbalee football championnat local ak Ligue 1 mi nga xam ne ñu ngi doon ndar kepp seen 16e journée. Mënees nañu ko tàmbalee ca stade Diagali Bakayoko, foofu yi nga xam ne choc du haut du tableau moo fa amoon ci diggante Gorée mi doon dalal Teungueth FC. Moom Tëngéej nag moo daal di mujj am ndam 1-0 ci kaw Gorée. Daañ ko waxtaane ci li nga xam ne ni moom moo di classement bi ak jeexital ya. Waaye mënees nañu wax itam ci yeneen jogante lu ci mel ni US Wakam mi doon dalal ca stade municipal bu Ngor ki nga xam ne moom moo di AS Pikine. Moom Wakam moo daal di am ndam 2-0, donte Pikine moo daal di njëkk dugal, waaye ci ginnaaw ci temps additionnel bi la US Wakam 92e ak 94e dëppandi boobu jogante. Ci noonu yi mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Moussa Diatta ci micro Moustapha Fall.
Am nañ ci mbégte parce que dañu soxla woon victoire, parce que keroog dama nañu Sonacos joué match bi yëpp, mais on n'a pas été efficace suñu. Bon, tey bi ñu ñëwee jël bi ci sixième minute bi ñu ñëwee vestiaire, dama ne xale yi, samay joueurs, que dara xewagu fi, nañu calme ñu joué, parce que plus ñu koy wut dinañ ko am. Mais li gën a ñëw encore mooy li ma indiwaat Pascal mu ñëw, le métronome Pascal si digg bi, mais indi Modou Sarr si flanc yi, ñoom ñoo gën a indi déclic bi encore. Xam naa ni championnat Sénégal bi, victoire kenn du ko maye, da nga koy wuti, da ngay ërtal adversaire pour jëli ko. Loolu la ñu comprendre xale yi, samay joueurs ñëw ak envie ak détermination pour mën a jëli Victoire bi, ndam li.
Bu ñu taxawee ci équipe bu Pikine boobu nga xam ne kon moom mooy équipe visiteuse bi ci boobu jongante, kon li nga xam ne moom moo di seen entraîneur di Massamba Cissé, la mu cay xam ne rek moo di football moo demee nii te ci la daal di bokk. Ñu teewlu ko moom itam ci micro Moustapha Fall.
D'abord encouragé xale yi, xam naa ne métti na ndax teewoon nañ seen victoire ba ci temps additionnel bi. Tey jii ci benn faute gardien bi def, ñu dugal ñu biir. Defe naa loolu moo basculé affaire bi. Après ñu am ñoom ñu amaat penalty yi, ñu dugal ko et c'est normal. Je pense que ni noonu la, football moo demee noonu. Donc lii yëpp day taxaat ñu gën a màgg rek. C'est des choses qui arrivent. Tey jii ba temps additionnel, tey jii gagné woon nañu. Voilà, bu doon faute boobu, jàpp naa ne waaye Wakaam di gis suñu camp. Et donc bu demee noonu nag, dañuy xam ne football la. Tey jii jeu di football yi, Wakaam lañ àndaloon. Duñu def lu dul rectifier, après continuer travail. Ay 3-5-2, loolu Pikine ñoo ci focalisé wu rek. Mais man je suis un entraîneur, j'ai mes diplômes, xam naa li ma war a def ak lu ma warul def. Du Pikinois wala supporter moom may wax defal lii ma bàyyi ko wala defal lee ma bàyyi ko. Non, loolu man la engagé. Te beneen yoon aussi, su ma sentir ne équipe bi loolu la soxla, dama koy defar que nit ñi xamee ko noonu. Mais du tax ma bàyyi dara ci li ma bëgg a def quoi. Man je suis un responsable et puis xam naa li may def. Donc je pense que ni voilà, tey match la, gagné nañu. Nañu gëm Yàlla, xam ne dañuy jouer, gagné nañu, continuer travail.
Wakam mi daan kon AS Pikine 2-1 ca stade municipal bu Ngor. Ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, foofu itamit wàññi nañu fa ay but yu bëri, ndax Cambérène mi doon daral Casa Sports dañoo mujj témboo gannaaw ba ñaari équipe yëpp ku ci nekk am ñaari but, maanaam 2-2 moom lañ daal di def. Mënees nañu teewlu kii di Balla Djiba di entraîneur bu Casa Sports ci micro Makoura Diagne.
Match bu neex, parce que xam nga Cambérène dañ koo gagné woon à l'aller, donc il fallait, comme terrain am la, il fallait mu ñëw aussi jéem a gagné. Donc bi ñu dawalee 15 minutes ci benn centre, mu yoxo suñu dugal ñu benn. Donc après booy gëm nañ ko, à la mi-temps bi ñu duggee ñu rectifier, ñu ñëw égaliser. Gis nga ko 15 dernières minutes yi aussi, 10 dernières minutes yi mu dugal deuxième but. Comme gëmoon nañ ni ñun fii dañ fay war a génnee ak point, donc moo tax ñu ñefe ba dernière minute aussi Boubacar ñëw dugalal ñu suñ deuxième but. Vraiment match bu neexoon la quoi. Championnat bi ñun ñu ngi ci dynamique bu baax. Quand tu joues 16 matchs, 16 matchs avec une seule défaite, mais il faut dire bravo hein. Donc après nag les matchs vont se suivre, ne se ressemblent pas. Munoo fekki nit ki dëkkam du bàyyeeku pour nga malmené ko. Donc soo gisee xamal ni équipe boo xam ne la am na mentalu champion, parce que dañ koy mëne deux fois muy dellu si score. Donc moo tax nag tey du fatigue, du bàyyi, mais liggéey la, jàngat la. À chaque fois dañuy am match, mais du ñu niroo te dinañ leen jàngat nànk-nànk pour gagner yeneen match, incha Allah.
Le Ramadan aussi, ça impacte.
Ah forcément, Ramadan nga woor nga bañ a woor, day impacté ak voyage yi yëpp, ça arrive. Donc coono boobu il faut muy am, mais gàcce ngaalaama samay joueurs, parce que tey aussi ils sont prêts. Wane nañ ni ñoom ils sont là, ils sont prêts. Il faut que nit ñi compter ci ñoom.
Balla Djiba, entraîneur u Casa Sports, ci micro Makoura Diagne. Ci jeexital bi itamit mënees nañu leeral ni ay coowal supporter fësoon na fa loolu gannaaw ba nga xamee ne arbitre bi tasee na match bi, muy loo xamee ni dirigeant waa AS Cambérène ñaawlu nañu ko loolu, ndax xamle nañ ni ñii di waa Casa Sports équipe bu fair play la te équipe itamit bu yaru la. Kon lu ni mel warul woon am ci li nga xamee ni moom moo di jeexitalu match bi. Ci yeneen résultat yi, Guédiawaye moom dafa daan Dakar Sacré-Cœur 3 bal ci dara. 0-0 moom moo mujj dox ci diggante HLM ak Jaraaf. Ki nga xam ne moom moo di Génération Foot moom ci booram dafa daal di daan Wali daan 2 bal ci 1, wala Linguère mi daal di témbo ak Stade de Mbour gannaaw ba ñu defee 2-2. Lu ni mel kon mooy waral ci wàllum classement bi AJEL day daal di des ci bopp bi am 30 poñ. Ki nga xam ne moom moo di Gorée moo ne ci ñaareelu place ba am 27 poñ, tolloo ko Teungueth FC ma am yooyu poñ. Casa Sports ma ngi ca ñeenteelu place ba am 25. Équipe yu mel ni Pikine, Génération Foot, Jaraaf, Wakam ba ci Dakar Sacré-Cœur ñoom ña ngi ca diggu tableau bi. Ki nga xam ne moom moo di kii di Cambérène moom ma nga ca 15eelu place bi am 13. Kii di Guédiawaye moom moo daal di tëj classement bi am 12. Ci wàllum Ligue 2 itamit ñu ngi doon ndar képp li nga xam ni moom moo di seen 16e journée ni ki dimanche gi. Ñu bokk ci résultat yi match yi nga xam ni amul but, muy 0-0 ci diggante Teranga Club ak Thiès FC, Amitié FC ASC Saloum naka noonu, wala itam Jamono Fatick ak NGB 0-0 bi ñu daal di def. Gannaaw loolu ñu jàpp SMA mi fekki Kaffrine daan ko 3 bal ci dara, Jàmbaar mi daan Port 1 bal ci dara ak Ñambur itam mi daan Oslo 3 bal ci dara. Ba tax ci classement bi Jàmbaar mooy daal di des ci bopp bi am 25, tolloo kook AS Douane moom i. SMA ma ngi ca ñetteelu place ba am 23, tolloo kook yi ñaari équipe di Jamono Fatick ak Duc. Ci milieu tableau bi équipe yu mel ni ASC Saloum, Teranga Club, NGB, Oslo ba ca Bambey ñoo ngi ca digg ba. Ca suuf ci zone rouge ba Port moo fa féetee ci 15eelu place bi am 14, ak place bu mujj bi nga xam ne Amitié FC moo fa féetee am 12. Ñu teg sax football local ak xibaar Bi nga xamee ni kii di attaquant bi leen di Youssou Diouf, attaquant bu ay Saloum, moom dafa daal di ñàkk bakkanam ci jeexitalu jogante gi doon dox seen diggante ak Amitié FC ni ci 16e journée gi, gannaaw ba nga xamee ni ab malaise moom la daal di amal ci jeexitalu match bi. Ñu daal di jàll ca bitim réew ak yenn ci ay résultats, lu ci mel ni ca Angleterre ak Crystal Palace bu Ismaïla Sarr mi doonoon titulaire mi daal di daan Wolverhampton 1-0. Liverpool moom ci temps additionnel bi la daal di daanee Nottingham Forest mu daal di daan 1-0. Ci booru Sénégalais yi nag ay défaite la ñu fay daal di wàññi, ndax kii di Sunderland bu Habib Diarra moom Fulham moo ko fekk si daan ko 3-1. Ci derby North London bi itamit, ki nga xam ne moom moo di Tottenham bu Pape Matar Sarr mi doonoon titulaire, Arsenal doo ko fekk si daan ko daan gu diis di 4-1. Ca Espagne ñu jàpp itamit ndam li Barcelone am ci kaw Levante 3-0. Ci noonu dellu si waat ci boppu classement wu Liga googi. Celta Vigo moom ci borom dafay daal di daan Mallorca 2-0, wala Séville mi daan Getafe 1-0. Ñu jàll ca France, kii di Rennes dafa fekki Auxerre daan ko 3-0. Lille mi nekkoon ci ay jafe-jafe fekki Angers daan ko 1-0. Nantes moom itam day daal di duma Le Havre bu Rasoul Ndiaye 2-0. Ci match bi nga xamee ni itamit sénégalais yi fësoon nañu fa loolu di Nice bu Antoine Mendy bi doonoon titulaire, waaye Ivan Diouf ma nga woon ca banc ba, ak Lorient bu Bamba Dieng mi doonoon titulaire. Boobi match bëri bi loolu ndax 3-3 moom lañu daal di def, moom Bamba Dieng bokk ci buteur Lorienté yooyu. Ñu jeexal ko ca Italie ak Genoa ma daal di daan Torino 3-0. Atalanta Bergame itam de daal di daan Napoli 2-1. AC Milan moom ci jafe-jafe lay féetee ba tey, ndax kii di Parme moo ko fekk si daan ko 1-0. Kon mbokk yi, ci li nu mel la ñuy daal di tàggoog yéen ci tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.